Ngay wax ci digg ma xaside yi, damay bàyyi si am sa mottali ko, waaye da ci am loo xam ne maa ko seere ca 76 ca Touba Belel ak guddi. Ma dégg muy wax naan xanaa taalibe bu ne day loo gàtt gàtt loo mokkal ci xaside yi war nga see mën a mokkal 3000 way. Dégg nga? Daal man de li ma ci mokkal ëpp na 10,000 way ak ñaar, ndax sëñ Ibrahima Diop Machar mi li mu woy sëñ Touba rek mokkal naa 3000. Te loolu lay firnde ji. Bi sëñ Sow bi joxee diwaan bi ñu di ko móol, ñu war koo móol. Biñ ko bindee ba woon ko sëñ Blaat, biñ ko bindee ba woon ko sëñ Blaat, sëñ Blaat du ko yër ba noppi daal ne am na ci xasida gu ñu andiwut, diwaan bi manqué na. Am na ci goo xam ne ba ma koy mokkal ndaw laa te gisuma ko ci. Nañu indi kayit ma dégte leen ko ngir bindaat ko. Ñu indi kayit muy wax di wax ba xasida ga àgg mu ne nañ ko ci dolli ci la bokk. Loolu yi nag day wone fi mu teg xasida yi. Te lim bari na lu mu daa jëfandikoo ci baatin ci xasida yi lay doon.
Xasida yi lay doon.
Te nag doy na sëkk nag ci fonk xasidaam. Guddi googu yi nga xam ne ci lañ ko mujj gis. Nga xam ne am naa taw feexe ca timis ga gis naa ko. Ba muy dem ca nekk sëñ Moussa Bassir bañ ko mujj gis. Ñam romb di dem day jàngantu xasida ba ñoppee dégg baatam. Mu dem foofu la noppaloo.
La ilaha illallah. Jërëjëf.